Der, di la nuyu d'abord, di nuyu sëñ Saliou moom encore une fois. Mook sama yaay ñoo bokkoon benn classe, benn banc sax daanaka. Sama kilifa la, moo tax tey situation inconfortable laa nekk. Mais di ko nuyu bu baax, di kontaan aussi ci bokk ak moom jotaay bi, di wax ne rek effectivement ni mu ko jàngatee leer na nañ. Et puis rapport lim ci indi, rapport ba ak FMI bi, dafa am solo tellement parce que jamono yi dafa am téere bu may xool boo xam Bertrand Badie moom moo ko bind, moo ngi ko tuddee Le temps des humiliés. Waaye daanaka moo ngi ciy wax FMI ni nga xamante ni noonu la aaye ci toroxal njiitu réew ak ay gouvernement, ci ñëw imposer la loo xamante ni da lay humilier. Mu ne c'est une pathologie dans les relations internationales, daf lay toroxal. Te li mu wax aussi dëgg la. FMI ak Banque mondiale, man réew mu ñu gërëm rek, gouvernement bu ñu gërëm rek, askanam ma ngay dee. Te au moment où ñoo ngi nee nañ tressé ay laurier li ñi nga xamante ni ñoom ñooy gouvernement bi, gis nga li fi indi waa UNACOIS ak coowal douane lekk, te finalité bi dinañ ci ñëwaat, muy consommateur bi nga xam moom moo ci gën a dee. Donc loolu lu am solo la. Mais leneen li nga xamante ni bu fekkee ne dañuy def corrélation ak mosquée bi nga xamante ni inauguré nañ ko, mooy dépendance, autosuffisance. Fokk mu am pour nga am indépendance. Boo autosuffisant wul, say ressources endogènes gëmuloo ko bu baax, mënuloo am indépendance. Serigne Touba nag, modèle am yëpp ci loolu la ko basé. C'est-à-dire que fi mu ne nii, ba ci raay bi nga xamante ni jële woon nañ ko Touba, Njaareem, yóbbu ko Touba pour tabax jumaa ji, parce que matériaux yi mënatul woon dem Touba. Mais loolu murit yi ñoom ñoo ko engagé woon. Ba pare tubaab bi aussi defoon ci ay contraintes yu métti nga xamante ni jàppoon nañ ne ñoom c'était pas possible. Dañ doon wax sax ne ñoom may nañ ko, autorisé nañ ko jumaa, xañ ko jumaa, parce que jàppoon nañ ne les conditions yi ñu ci boole woon, c'était tellement difficile ba ñu jàpp ne mënu ci woon a kii.
que du ko
Waaw, donc loolu nekkoon lu am solo, mu relever défi boobu, tabax jumaay Touba dans des conditions extrêmement difficiles. Sëñ Modou Moustapha eggale ko ba sëñ Fallou inauguré ko. Modèle boobu aussi la ñu wane ci jumaay Touba, ci jumaay Masalikul Jinaan. Et que je pense que ne africains yi war nañu am jàngat yu bëri yoo xamante ni war nañ ko def ci yu mel noonu nga xamante ni, parce que boo ko defalee sa bopp, symbole bi muy am ci yow ak rapport bi nga am ak moom bokkul. Xoolal tey, bu ñu la waxee siège Union africaine, Chine moom moo ko tabax, mais tu as envie de pleurer. Suñ la waxee ne le plus grand contributeur Union européenne la, tu as envie encore de pleurer. Moo tax dañuy am ay institutions yoo xamante ni des gouvernants lay nekk et des gouvernements, mais du nekk des peuples mu ko, parce que amuñu benn rapport, benn sentiment d'appartenance à ces institutions. Donc mosquée bi, pour man, bëri na ay symbole, waaye yet beneen bi mooy xam-xam bi, la dimension scientifique, parce que dafay abriter benn institut islamique, mais dafay abriter aussi musée. Te je pense que loolu c'est extrêmement important, ndax tey jii boo demee réew bu mel ni France, 1500 musées yoo xamante ni boo fa wàccee am na lu muy def ci ndaw ñi, am lu muy def ci génération actuelle et future. Ñun fii daanaka amuñu sax culture dem ci musée, te c'est extrêmement important pour renforcer sunu culture ak sunu xam sunu bopp ak yooyu. Beneen bi nga xamante ni bëgg naa ko jeexale der pour delloo njukkal xalif bi, sëñ Muntaxa, mais wax ne dafay préserver legs ak héritage, ndax waajuram, par rapport ak li xew ci wàllu politique, ndax waajuram muy sëñ Bachirou, sëñ Moussa Ka daf ko way, mu ne sëñ ci Baye Xaalis Sëy, mu ne defar diggante moo doon li nga xamante ni loolu la gënoon bëgg. Donc bâton de pèlerin la yoroon di dox biir Sénégal, fu nekk mu dem fa ngir defar ko. Donc la mosquée retrouve aujourd'hui sa vocation originelle bi war a impacter aussi bien l'économique que le social. Warul nekk foo xam dañuy dem rek julli daal di koy tëj daal di dem.
Xalif bi daaw yow turam Almuntaha, macha Allah. Pour déggal li mu wax, xëy na bon xaw a tooñaale tuuti français yi ci ni ma leen waxee 1300 musées, puissance culturelle lañ plus chez nous qu'autre chose. Am na ñu leen koy sànnee xeer. Alors Papis Diaw, bon, balaa Papis sax damay dem ci Charles. Dafa am li tax Charles jàngat li dama liir nga bind ko ci sa page Facebook, mais dam lay bàyyi nga waxal ko sa bopp, jàngat li nga xam ni war nañ ko am ci xew-xew bi. Liir naa ko.
Waaw, man suma jàngat rek mooy que wax jeex na, jëf a des. Te boo xoolee mosquée bi ak lu mu mel, jëf la, du wax. Wax daa bëri loolu Sénégal. Bu fekkente ne dañuy topp ba yoon boo xamante ne mooy ñun ñëpp ay Baay Faal, képp kuy dund si àdduna, bu fekkente ne yaa ngi jàng, yaa ngi liggéey, yaa ngi amee njëriñ say waajur ak sa dëkk, Baay Faal nga. Baay Faalu kan? Mais l'essence de l'homme, c'est le travail. Kooku Yàlla moo ko wàcc, Sëriñ Tuubaa wax ko.
Ay ci nañ liggéey, bàyyi wax bi daa bëri lool. Pourquoi ma ne ko bés boo xamante ne comme les Sénégalais ont su se réunir. Parce que au-delà de ça, c'est vrai que murid yi ñoom ñooy la locomotive, mais si biir loolu man leneen laa jàng. Gis naa yoon boo xamante ne buñ ko toppee duñ sonn, du moins en tout cas si fànn yu bëri waruñu sonn. Wante nag bu ñu arrêté rek si loo xamante ni moom la ñuy gis muy mosquée bi, on va rater beneen rendez-vous boo xamante ni fa la ñuy suñ Tuuba di xaar ñun ñëpp. Mooy que maanaam da ngay amal njëriñ sa dëkk, bëgg say waajur, say morom, am lu ñu koy waxee yërëmande. Loolu yëpp defe naa loolu tam dafa doon loo xamante ne si Sénégal bu mu toll ñu tey dañ ko soxla loolu. Mais boo xoolee lii bu baax a baax a baax, c'est une très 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 grande fierté xam que ay Sénégalais si seen bopp, ay murid ñoo taxaw def ko. Buñ si inspiré bu baax a baax a baax ba gis nañ yoon.
Allez Papis, à toi.
Pourquoi?